Dikkati naa OMVS mujj naa activé vigilance rouge. Walf Quotidien naan maan moo taxit pëcc xoo dëgg moo daal di am ci ñi dëkkee ca peegu fleuve Sénégal. Tribune yéen kaay naan kon toogal ma wax la, ña nga leen bàyyee seen bopp daal. Ñoom sinistré yee nekk fa fleuve Sénégal daal di débordé, ñuy dund catastrophe boo xam ni maar day taali, tegloo tegloo gu métti ci ay abri de circonstance. Nañ fa nekkee daanaka xel nangu ko, nit sax ci boppam moo warta dundee noonu. Njaboot yi dëkk ci localité yi fees dell ki ndox, biti la ñuy fanaan. Am na xale boo xam ne 7 at la am. Tribune yéen kaay naan maan faatu na ca ndox ma. L'Observateur naan ko déet, ñetti xale kay faatu nañ ci mbir mi. Yéen kaay Futur Média bi naan kon kawo dëgg-dëgg moo am ci bët gànnaaru réewum Sénégal. Ay dëkk dëkkaan ak i tool moom daal dinañuy seey fa yallaahu. Militaire ya nekk ci station navale bu Podor ànd ak sapeur pompier tàmbali nañoo évacuer askan wa, di leen yóbbu ci dëkk dëkkaan yu ñuy wooyee Gurel Samba, Ndaama ak Mboyo. Sud Quotidien mel ni ku naan maan lu doy waar dëgg-dëgg moo am ca bët gànnaaru réewum Sénégal. Tragédie sax la ko yéene kaay bi dippee. Ñetti nit faatu nañ ca, am ñu ca am ay gaañu-gaañu, ay kër yoo xam ne ban la moo daal di nërmeelu, ay élèves dematuñu l'école, ay salle de classe ndox ma fees sa dell. Coowal dund nag boo moytul mën faa am. L'armée ba tàmbali na évacuer askan wa. ANACIM ak OMVS ñi ngi bëgg daal leeral sénégalais yi lan moo ko waral. Waxtu woowu moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga fas yéene ñaabar ñaabar yi dem nag jàppale ji askan wi foofee. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan inondation ya jural na état ba nag mu tàmbalee suux ci désastre goo xam ni maar day taali. Moo ne day OMVS defoon na alerte, alerte goo xam ne furaas. Professeur Cheikh Mbow ci Critique yéen kaay naan kon may ma ma ñëw rek, ndax alerte bi nag amoon na diggante août jàpp weeru septembre, te bu nu teeloon jël ci ay matukaay amaana lii lépp du fa fekk askan wa. Ndax nag ay alerte xamle woon na ni fleuve bi moom day déborder à la kuliyal. Ay plan kay la ñu waroon taxawal ngir bu déborder askan wa du ko yégee nii. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon en tout cas Sayed moom mi ngi xamle ni 100 boo jël 90 ci suuf yoo xam ne irrigué nañ ko ñàkk nañ ko ca Bakel, 500 ci ay hectares ñu ñàkk ko ca diwaanu Podor. Am na xale bu am 7 at faatu na, dafa lab te Kidira. Coow la moo di nees tëggee ay élection ci législative yi. Bés bi naan kon lii maa cay ñëw sursaani ko ma ñëw ba nuppi. 200,000 ci ay bakkan fi mu ne nag ñoo daal di tum ranke foofee ca Dande Mayo. Fleuve ba débordé, dem ak dikk moom mënatul nekk, tali ya dagg na, pont ya toj na, piste ya deesu ko mën a jëfandikoo. Activité économique boo xam ne moo leen daan andil xaalis amatul. Askan wa fas yéene toog benn place. Bonjour les dégâts. Yéene kaay bi naan maan biir buy daw ak yeneen ci jàngoro tongal leen diggante Goudiry, Bakel, Kanel, Matam, dem ba dëkk dëkkaan yu ñuy wooye Dande Mayo, Paddal, Belli Jalbe, Jella, Bow, Caali. 200,000 ci doomu aadama mani la ñu ngi ci guddi gu bër setagul. Lépp la nu ñàkk, la nu bayoon denc ko, seeni jur, lépp la ndox ma daal di yóbbu. Mouvement Dande Mayo émergence sàkku daar daar plan Orsec ñu dekkal ko ci réew mi, mobiliser armée bi ngir ñu fas yéene secourir sinistré yi. L'Indépendant naan kon l'armée bi kay mobiliser nañ ko, mobiliser na nit sapeur pompier yi. Fi mu ne nag ña nga war a secourir askan wi, génnee leen ci ndox mi. Source a naan maan moo ne OMVS jeexalul de, def na nag vigilance orange bépp localité boo xam ne yaa ngi ci peggu fleuve bi, waaye tam vigilance rouge ci zone yii di Bakel, Matam, Podor, Kaydi, Dagana ak yeneeni gox-goxaat yu nekk foofee. Bés bi le jour naan kon en tout cas ña ngay wax ci wàllu inondation ca bët gànnaaru réewum Sénégal, ca est bu Sénégal, waaye tam ña ngi ca riig coowal législative yii. Yéene kaay bi naan maan daanaka waxi report moom deesu ko wax ci réew mi. Ñetti nit faatu nañ, am nay gaañu gaañu yu fa am, ay njaboot ñu évacuer leen ca Ila Morphil. Am na ciy dëkk dëkkaan yoo xam ne daanaka seey na moom bokkatul. Njaga si laa naan lu gën a tuut lii am na ci réew mi 2006 ñu dàqoon fii législative. Bés bi naan kon tension fi mu ne réew mi nag ci urgence la nekk, ndax dàq législative yi dina doon solution, ndax régime bi nag wotuk budget mi ngi koy xaar, taxawal ay projet mi ngi koy xaar ak i programme, te ci votuk budget googee la mën a sukkandiku. Woote nañu ak meeting, Ousmane Sonko def ko conférence de presse, Sàmm Sa Kàddu woote na ko niki noonu APR. Kon coowal report moom daanaka amul ci réew mi. Les Échos naan kon te Amadou Ba it ba ngay génn di jox leçon Ousmane Sonko naan dama demoon congé, man am di kaat naa ci réew mi. Direct News naan kon fi mu ne dafa tikkiku dal ci kaw président Diomaye ak Ousmane Sonko, naan leen weer ngeen def ci nguur gi, askan wi tàmbalee jàmbat ba maar day taali. Am naan leen jarul jàmbat, ut leen ay solution ci jafe-jafey askan wi. Laas yéene kaay naan man coow la moom moo di tekk tekkaaralu Idrissa Seck ci les législatives. Lan moo ko sabab? Idi diwaanu Thiès a ngay toj mu ne pat. Le Point Actu naan maan ak lu mën a am, Lala Aïcha Fall mooy directrice de campagne ci coalition Sàmm Sa Kàddu. Moom Amadou Ba ci boppam sàkku ñu wote Sàmm Sa Kàddu fii ci Ndakaaru, donte am na fi liste boo xam ne Moussa Sy moo ko jiite. Laas yéene kaay naan maan waxtu woowu moom Abdoulaye Dieye ni ki démb mouvement bii di Alliance avec le peuple Siggi jot na def na ko ab parti politique. Léegi 2AP Siggi jot na parti politique la. Xamal ay militant ne leen dardari leen gaaw gaaw dem wote nag liste Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne Barthélémy Dias moo ko jiite, ne ay militant am nañu soo.
Bu ci cagnotte ngir nag taxaw temm ci campagne bi, fas ca yéene ànd ak partem bii di 2AP. Sigi jot na ñu fas yéene ànd dardari wote sàmm sa kàddoog Barthélémy Dias. Le Point Actu naan kon waxtu woowu madame yónni Thiam bàyyi na APR, moom jiital mouvement farlu ci askan wi, fas yéene ñaabar ñaabari dem fekki Mimi Touré, naan la ma gisoon ca APR ci wàllu valeur yoo xam ne day daal di dëgëral sunu république te mu bàyyi woon ma fa laa fa gisatul. Yónni naan sacrifice bu ne def naa ko ci parti bi. Phrase présidente des femmes du département de Rufisque ne ma suñoo fay naar bi xoromam ci moom. Moo tax gannaaw 12 at ci àndandoom ci parti APR, jël na dogal ni ki démb bàyyi boobule parti, jël mbaggam nag wékku ko Mimi Touré ci mouvance présidentielle bi. Le Point Actu naan maan coow la ca pënduk teen ba gaañaamul baaga, waaye jiiñaate yi ñu ne patti lan moo ko waral? Moom président Macky Sall ba nu ko jiiñee daar daar dafa génn layal boppam ne du dëgg, amul. Lan moo tax Amadou Ba, ancien candidat ci présidentielle bi, nuppi, nekkoon fi PM, nekkoon fi ministre bi ñu dénkoon wàlluk finance, nekk chef de l'opposition, nekk tête de liste Jàmm ak Njariñ, lan moo tax am waxul ci lii? Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu dàqee ci CSE, lan moo tax waxul? Moustapha Ba, lan moo tax waxul? L'évidence yéene kaay naan maan laaj ba kay mooy lan moo xew ci port autonome bu Ndakaaru? Am nag bato boo xam ne suux na, personnel ba nekk ci problème goo xam ni maar day taali. L'Observateur naan man princesse Jessica moo suux. Waxtu woowu la Soleil yéene kaay jox kàddu Abdourahmane Sarr, ministre bu économie ak bu plan, muy xamle la nar a soppeeku ak référentiel bu yees bi. Walf Quotidien naan kon ak lu mën a am taxawal ngeen haute cour de justice. Bougane Gueye Dany naan gis naa ci ay kàngamu Pastef yoo xam ne daañu leen ca woo. Le Soleil naan kon ma yigli Abdourahmane Sarr ma nga naan rupture dina ci am, waroo ak li fi amoon ci cycle boo xam ne mën na am ci 20 at, jokkalante beeg bitim réew gën a yaatu. Réew mi Quotidien naan maan ak lu mën a am jàppal ni vigile bii dey cib clinique lay liggéeyee, malade baa fa ñëw di faju, mu sàcc téléphone am, bëggoon financer ab voyage am. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.